Man bi ngeen def rek laay def ak kan? Maam Kumba Lamb bu Tëngéej, rabu Tëngéej bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Lëg Daawur maa ngi koy nuyu bu baax. Kumba Kaskel maa ngi koy nuyu bu baax. Maam Jere maa ngi koy nuyu bu baax. Maam Mbindis maa ngi koy nuyu bu baax.
Nuyu leen ba ñu wuyu si la fi, dégg.
Tribune yéene kaay dafa ñëw ci rapport sur la gouvernance et sur les redditions des comptes, mais neexul ba neex, mais politique bi ñu mooñaale ci mbir mi, maanaam jël ay nit yoo xam ne dañoo coloré, ñu xam ne ñii parti bii la ñu bokk. Waa tamit lii nga xam ne moom la ñu bëgg ci reddition des comptes bi, ndax dana antu nit yu nga xam ne nii administration bi nga xam ne daanaka public, mais nga jël ay nit yu coloré, ñu xam ne parti bii la ñu bokk wala fii la ñu bokk, fii la ñu péete, ndax loolee du andi ak tiitaange ci IGE gii nga xam ne moom la ñu dénk mission bi?
Parti moom 400 lañu Sénégal.
Yokku na. Ma defee dañu waxoon dañ koy wàññi.
400 moom kay, Birame Sène moo ko wax te am na liggéey boobu moom pour rationaliser les partis politiques.
Biram kon liggéey waa ngook yaa ngook. Ces fonctionnaires sont des responsables des partis politiques ou mouvements qui soutiennent le président de la République. Selon l'IGE, la politisation de la haute administration publique présente plusieurs inconvénients. Moom moo ko waxal boppam.
Ay contraintes yu dul jeex.
Du xam nga ko yow Biram.
Bu ànd ak yow doo ko sanctionné.
Yëf yaa nga.
C'est vrai.
Ma ne ko yëf yaa nga. Xibaar yéene kaay daal di dikk ci nomination yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku démb comme mbàccum gerte. 81, 81 ci ay personnes daanaka dugal nañ leen ci poste yi, séddale nañ ko. Moo tax ma doon laaj ndax appel d'offre la wala dañu ko séddale nii.
Ah, appel d'offre moom amagu fi.
Kon amagul.
Amagu fi.
Faux débat la.
Amagu fi.
Kii moom maître Tall moom la ñuy xaar pour nommer ko ñoom.
Appel à candidature moom amagu.
Xam naa dafa jotagul, mi ngi ci liste bi, xam naa dafa yéegagul.
Maître Tall nag waroo leen ko fàtte de.
Ñu dikk ci Tribune yéene kaay ba tey.
Daa cotisé.
Daa cotisé, cotise pas njàcc pas te moom dafa cotisé, kon war naa njàcc. Première pluie sur l'étendue du territoire, les populations fu mu nekk ni njàqare la ñu àndal. Ña ngay xuus sa ndox ma boo demee ca Kaffrine, ña ngay xuus sa ndox ma boo demee ci quartier ca Diamaguène, boo ña ngay xuus sa ndox ma boo demee ca Kaffrine 2, gravement touché par des inondations. Touba moom waxi nopp, d'énormes inondations à Daaru Khoudous, Ndaamatu, Daaru Minam, Surax ba Guédé, te ñoo ngi waajal li nga xam ne moom mooy safar gi léegi mu dikk de. Kon ndox mi war nañoo mën a abal nag sa Touba nag, nañ ci wax. À quelques donc lieues de la grande mosquée, l'eau a fini de gagner plusieurs maisons. Kon nag Touba kon ma ngay dóor de.
Waaw, Demuñu woon Touba ñoom.
Waaw, demoon nañ fa de.
Cheikh Dieng bi demul woon Touba fan.
Ña nga woon ca wàccaay la ci liggéey bi. Xam naa ne defagul effet. Liggéey ba ñu fa def nii defagul effet. Yéenekaay bi daal na ciy dikk.
Non, Cheikh Dieng moom il faut ñu wax ñu lu xew.
Nekk yëf yaa nga. Aziz Sow, jërëjëf, ñu lay nuyu. El Hadji Abdoul Aziz Sow da baax.
El Hadj Abdou Aziz Sow.
Eh.
Borom bu sàccee mu yuux yi ci gën a tar, moom moo ko doon yuux.
Moom la.
Boo demee sa plan Jaxaay lii moom, démb maa ngi si doon waxtaan ak sunu grand Babacar Mbaye Ngaraaf.
Waaw.
Muy def liggéey bu am solo, Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu koy nuyu bu baax.
Borom synergie des acteurs.
Voilà, mu doon dikk ci ubbi dëkk geex bay dëkk gi, ndekete lu ni mel moo am ca plan Jaxaay. Ñoo xam ne dañoo ubbi woon dëkk, fu mu nekk borom kër yi ñoo taxaw ne nañu génn. Te soo moytul xeex dana fa am.
C'est le summum de l'incorrection, ça.
Noo ubbi dëkk. Plan Jaxaay la njëkkee. Mu ngi nii. Bay dëkk prêt à se battre à mort, ndax nag nee nañu seen i kër la, nañu génn. Yéene kaay bi daan na ciy dikk.
Vraiment.
Yenn daal xel la nag, yow kër jàmbur ñu tabax ba mu jekk nga ñëw rek ubbi dëkk.
C'est le summum de l'incorrection.
En tout cas de Babacar Mbaye Ngaraaf moom mi ngi artu moom pour gars yi teel ci jël ay.
C'est incroyable ça.
Non, mu ngi siy def liggéey bu am solo, démb ñu ngi ciy déggante. Alors Bougane Gueye Dany nag, ñoom ñu ngi félicité Babacar Ba, président Forum du Justiciable. Ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu le fait que RTS rupture bi nga xam ne moom la ñu fa gis léegi, amul opposition, amul pouvoir, ku nekk gis na sa bopp.
Loolu la tàmbali bi la rek.
Lépp ndax Pape Alé. Waaw, fu mu nekk nii Mais nañ
Mi ngi liggéey nag sama mag.
Dinañ leen fa censuré nag.
Mais nañ am yaakaar rek, nañ am yaakaar rek, nañ am yaakaar rek. Comme te fu mu nekk nii la ñu ko dooree, nañu am yaakaar rek, xëj na dina wéy.
Mi ngi
Baax na.
En tout cas fi nga teg sa tànk foofu la de, Pape Alé Niang pan. Le Quotidien daal di dikk.
Waaw.
Succession intense de pluie la ñu ko tuddee. Ndox mi saawaay mayu leen dara. Touba, Kaffrine, bëri na si ay quartiers yu nga xam ne ña nga ca ndox ma. Am na ñaar ñu nga xam ne di ay tuut tànk faatu nañu sax, dañoo lab ca ndox ma ca Kolda. Fu mu nekk nag Dakar dañoo tiit, ñun moom yebb yebbal rek ñu lóor. Fu mu nekk tiit la ñu def. Fu mu nekk nii nag Diomaye poursuit les fondations de Macky. Ba bi bokk ci bu Marème Faye Sall bi nu mu tudd.
Non, bu Dañu ko dissoudre.
Servir le Sénégal.
Fondation kii lay wax.
Di wàcc.
Waaw, boobu dañ ko dissoudre.
Dañ ko dissoudre.
Logements sociaux yi. Ñi yoroon dëkkuwaay yi. Waaw.
Dakhla donc camp de révolte. Fu mu nekk ña nga xam ne ñoo doon mbëkki te teeri jee sa Dakhla. Fu mu nekk nii nag ña nga ci ay njàqare de, metti na lool sa ñoom de, metti na lool sa ñoom de. Le Soleil yéene kay daal di dikk: accès au logement, loyer, SICAP, SNHLM, foncier. Président Bassirou Diomaye fës nañ ci taxaw, nee na na gaaw nañ joyanti waat, defaraat, faire le bilan exhaustif de la gestion des pôles urbains et des projets de construction de logements sociaux. Dama ne andiwaat leen location vente, renforcement de la SICAP, ndax ñoom lañ ci doon dox. SICAP nii ak SNHLM dañ ci doon dox. Ñu si bëri ñii ñi si am kër nii côté SICAP yi ak HLM yi, loolu la woon location vente. Yow da ngay dëkk di fay comme ni ngay fay location, bu matee nga jël sa kër. Loolu solution la, nañ ko andi. Logement sociaux yi tamit nañ ci taxaw. Dëkkuwaay dafa cher fii ci réew mi, da ngay liggéey ba dee doo am foo dëkk, da ngay fay location ba retraité. Walf Quotidien: exploitation du pétrole, la SAR, le maillon donc faible, le syndrome nigérian. Yéen kaay bi daal dina si def ak taxaw seetlu. Ñu jàll ci Libération ba nga xam ne paiement de la taxe dénommée donc contribution spéciale sur les mines et carrières. Foofee le président teg bëtam, l'État aux trousses des sociétés minières redressées donc par le fisc pour 341 369 millions de francs CFA. Entreprise bi ñuy wax Mapate Ndiouk SA désavoué hier par le tribunal. Yéenekaay bi daal na ci dikkan. Ñu jàll ci Sud Quotidien. Mapate Ndiouk quoi. Foofu la nekkee, damay gis seen camion yi, dama koy gis. Respect du délai des 3 mois requis par la déclaration politique générale wala pour la déclaration politique générale, quand les PM jouent la prolongation. Ndax ba fii nag ñu ngi doon xaar wala waroon na weesu mu def déclaration politique générale am, waaye ba fii France daal di xëddeen, ñu ngay jooyanti nag xool lu ñuy def ba Assemblée nationale règlement intérieur bi ñu daal di si taxaw. Ca Ndeela Fall, turam si woon na lool, quitte la direction générale des élections. Mame Ngor Ngom ñu def ko boss bu dikk gouvernement bi. Yéen
Thiendella Fall, il est général maintenant.
Général la léegi.
Oui, général la, bokk na ci cinq généraux yu policiers. Macky balaa mu doon dem la ko élevé au grade de
Bokkul ci yiñ dindi. Bokkul ci yiñ dindi. Voilà. Ma ne bokkul ci yiñ dindi.
Ah, Thiendella nag ak lim fi liggéey lépp nag.
L'Observateur: indiscipline au Sénégal, la solution donc radicale. Sociologue, psychologue, psychosociologue, ñoom ci boppam def nañ ci ak taxaw seet bi, ñu ngay waxtaan wane yoon bi ñu mën a jaar ngir nag indiscipline beex yooyu mu daal di ñu mën ko fee mën a jëlee. Kii di Serigne Mboup Sekk na waxtaan ak yéenekaay bi, les redressements fiscaux risquent de plomber l'économie. En tout cas moom noonu la gisee. Bu ko plombé ba pare, wax nga dëgg Ba bu ko plombé ba pare.
de. Ca plombé ga kay.
Laas yéenekaay, les risques donc encourus par l'État jëm ci renégociation contrat yi, ndax nag contrat la yoo xam ne nguur gi fi nekkoon daf ko négocier woon ba pare, nguur gi ñëw bëgg ñu renégocier ko. Lan la ci nguur gi di risqué? Ndax dama nga ca gàccee nga ca loolu te mën na ne. Ayca, ñu jàll ci L'évidence yéenekaay, annoncé au Sénégal, Macky et ces choses qui ne font pas bon ménage. Yéenekaay bi daal na ciy dikk, ndax nee nañ ñu ngi ko fi doon xaar ci fii nga xam ne moom mooy Sénégal, maanaam takkum doom ji la.
Ba dem.
Est-ce que delluwaatul? 25 ans après le plan directeur d'assainissement, Rufisque tient enfin son programme d'assainissement. Yéenekaay bi di Grand Place tey wane na liggéey bi nga xam ne maire ba Omar Ciss moo ngi nii, moom dafa ne kii mooy Omar Ciss.
Kii mooy Omar Ciss.
Waaw, pour ñi ko xamul, ñu ngi nii, kii la, mooy maire bu Tëngéej. Diomaye va accélérer la cadence dans le deuxième semestre. En tout cas yéenekaay bi daal dina ciy dikk, liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Joyante gi ba léegi mi ngi ci 17 prisonniers sénégalais libérés après la visite du secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur, sénégalais de l'extérieur. Foofee ca Turquie la. Ah, loolu de moom lu am solo la. Odia lu mu wax ma dimbali leen, sinon damay xuus ci temps bi. Mais nag suba duma leen ko may. Boo jëlee sama temps, ma jël seen temps.
Man nga mën a waxal de, waaye du may wax de.
Soo jëlee sama temps, ma jël sama temps. Yow, yéen ñëpp laay waxal ci plateau bi.
Kon jeex na.
Coupe Sénégal foot mu ngoog. Na riir a riir, xanaa moo nekk fii.
Na riir a riir.
Wala nekku fi. En tout cas kii Augustin la de ah.
Moom la, na riir a riir.
Na riir a riir moo nekk ne. Waaw. J'attends de même faire des cheveux donc blancs avant d'entrer ici. Te Yàlla mi ngi projet na riir a riir moo nekk nii, kenn xamul lu moom na riir a riir gi dafa mel ni riiragul de.
Très bien, merci beaucoup Mabay. 8 heures toftal na ñaari
Suñu ministre des sports bi na riir a riir.